Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la siyaar, di la balu àq itam, te di la balu àq, di ñaan sunu borom gën la fee yàggal te moo ànd ko wér, ba li ngay liggéeyal lislaam bépp nga defe ko noo ko bëggee te ànd ko dongo yi yëpp ak jullit ñi. Di ñaan itam jullit yi li ngi lay ñaanal, yàlla na ñaan googu nangu. Li nga leen di ñaanal tamit rafet nañ ci njort lool, ngir li tax ñu rafet ci njort, ki nga fi nekkal yaa ko fi wuutu, te lépp lu mu masa ñaan boroomam, boroomam nangu na ko, te yaa ko fi nekkal. Kon nag rafet nañ njort lool, loonu ñaanal rek ñun doyloo nañ ko. Ginnaaw loolu, sunu cant ak yow am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem. Nga xam nañu ni yóbbu nga nu foo xam ni, defal nu loo xam ni mënuñu ko woon a ñàkk te mënuñu koo amal sunu defal sunu bopp. Kon Mbàkke, yàlla na nga fi yàgg. Mbàkke, yàlla na nga wér. Mbàkke, yàlla na sa aajo yi yëpp nga faj ko noo ko bëggee ci barkeb sa maam ju tedd ja. Ginnaaw loolu, ñu ngi sant mbokki taalib yi nga xam ni ci seen kàddu la ñuy waxee. Ñenn ñi ñu ngi ànd ak ñun, ñeneen ñi ñu ngi leen bàyyi ca tool ya, ñeneen ñi ni ko sëñ maam Thierno waxee màggal si woon nañu waaye dañoo weññi ko waat dellu ca tool ya. Ñu ngi ànd ak tamit suñu soxna yi nga xam ne fu ñu taxaw ñu taxaw fa, lu nu jëf ñu jëf ko. Ci njiitul nag suñu jëwriñ yi nga xam ni sëriñ Moustapha Mbacke mii ak sëriñ maam Thierno, sëriñ Abbas ak yeneen ñi nga xam ni kilifa yi ñu fa bàyyi ginnaaw. Ñoom ñëpp ñu ngi ci sa gannaaw, nekk wuñ fi dara rek lu déglu sa ndigal. Lépp loo wax ni lii la, loola la. La ca des, ñu ngi lay doolee santati, di la doolee sargal ci bis yi jàll yii nga xam ne bis yu tedd yi nga xam ne murit ñi amuñu lu dul moom, muy màggalu Tuuba. Di ñaan itam bis bii nga xam ne mi ngi jub si, muy bisub gàmmo, ne ko Sëriñ Tuuba santaane, nga ñaanal ñun ñëpp ñu defe ko noonu te am ci ngërëmal sëriñ bi. Ginnaaw loolu, maa ngi sàkku nag ñaan mag ñii nga xam ne danoo ànd liggéey bii, nga dolli leen ñaanal ñu dolli fee yàgg ba gën a mën a saytu liggéey bi. Waaye nag nga beral ak ñaan tuut tànk yi nga xam ni danoo nekk ci suñu ginnaaw te mënoon a nekk ci leneen, te bu boobaa nun ñii seeni waajur noo leen di layal naa dañu ay gone, waaye nag bàyyi nañ lépp loo xam ne àddinaa ko moom, jublu ci sëriñ bi, ci alxuraanu karim ak xasida. Kon nag ñu ngi ñaan nga ñaanal leen ñoom it fi mag ñi yegg ñu dem baraw leen. Di santit nag sëriñ Youssou Diop, daara Hizbut Tarqiyyah, yëgal nañ ko, ñëw na fi, ñi mu yebal ñu ngi nii toog, ak mbooleem nag ñi nga xam ne ñoo bokk liggéey bi ñuy Espagne, ñuy ay jàmbaar lool. Sëriñ Maam Thierno ngi nii toog ak jëwriñ yi nga xam ni ñoom la bokk liggéey bi foofu, ak sëriñ Mbacke Ndiaye ma nga xam ni moo leen yebal te jotu la agsi ci barab bi. Kon Mbacke, kàddu yi dañ koy gàttal rek, di ñaan sunu borom daal mi dara tëwut mu yàggal la fi ba li taaliba yi bëgg ci yow ci ay at, ci ak wér, ci ak man, lépp sunu borom dogal ko. Di sant nag sëñ Maam Thierno mii ak sëriñ Xaadim mii nga ñu booleel, ngir lépp loo xam ne lu ñu aajowoo la, ñu ngi nu ci taxawu ca nam waree. Du ñu sonn, du ñu tàyyi, du ñu bàyyi. Lépp lu ñu war a waxit, war ñu koo digal tamit, war ñu koo tere itam, ñu ngi ci. Du ñu nu yëpp lu it ci genn wet. La des nag te ci laay jeexale mooy nga ñaanal ñu addiya yomb nu te nu am xolub joxe ko ngir jëmmi sëriñ Touba. Jërë ngeen jëf, sant nañ ñëpp. Sëriñ bi yàlla na nga fi gën a yàgg te gën a ànd ak wér. Kon ma jox maam Thierno rek moom itam niñ ko daan doxale mu sànni ci ñaari kàddu. Waaw, moom sëriñ Abbas.
Waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida. Jërëjëf Sëriñ Tuuba Mbàkke, ñoo ngi jéggalu kàddu yi bu baax a baax, tatoloog donga yi rek di sant sa jëmm ji, di la sant li Sëriñ Tuuba, ndax gàttandu nganu xam na ne lii nu liggéeyal Sëriñ Tuuba taw feex képp la ci ñun, waaye du sunu njàmbaar. Fii la nu ñëw nga noonu bu doon ab xare yéen a nekk ca kanam, Kenn ku ci ne ci ñun nekk ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi, xam nga ne soññi gi ñuy soññi tax na sa digganteeg Sëñ Tuubaa leer. Loolu la moo tax ñu lay sant, ndax Mbàkke ku ne mi ngi yàng na nga yàgg fi te wér, waaye ñun biir na ne Sëñ Tuubaa pare na ci yow, ndax mi ngi gis lépp te li nga mel lépp mooma moo tax ñu lay santale. Waaye daal mbooloo mii nekk ci xaside yii nga xam ne lépp lu baax ñoo ñëpp a ko bokk, waaye xaside yi moom danoo ñëw nga ne xaas la seen digganteeg Sëñ Tuubaa. Loola nag ca la nekk. Ku baax dañuy wax ne Sëñ Abdou Samad moom Sëriñ Souhaïbou dañuy wax ne na ngeen am benn bët di ko xoole Sëñ Tuubaa, na ngeen am benn nopp di ci diglu Sëñ Tuubaa, ndax lépp lu baax lu ngeen di wut bu ngeen xasee am Sëñ Tuubaa am ko. Loola nag ca la nekk. Ñu ngi jégalu bu baax a baax ci kàddu yi.